Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Motal ko. Nee nañ tàmbali yomb na, waaye nag motal moo jafe. Ñi ñu Yàlla mayoon tawfiq ci Ruuhul Adab bañ tàmbali ko motal ko, Yàlla nañu Yàlla maye noonu ñu tàmbali noonu téere bi motalee ko noonu. Te texe yëpp texe, maanaam njëriñ gu ëpp ci njëriñ yi moo ngi ci tàmbali ak ci mottali. Fexe leen yéen ñi tàmbali nag ngeen continuer di teew ko ci mottali bi, incha Allah. Ngeen am misxal xitaami, xitaamuhu miskun, xitaamuhu miskun li zaaka, xitaamuhu miskun li zaaka nashhadu awaqib al umuri dawman tuhmad bisri ma ko wéy. Téere bi nag ci tarixa lay waxtaan, comme que jeexaloon nañ téere Cheikh Ibrahim Niass boobu, Ruuhul Adab. Boobu moom dafa dajale lépp, ndax dafa waxtaan macha Allah ci tariqa, waxtaan tamit ci xaqiqa, macha Allah. Téere gu matale la, te indi na turam tamit. Ruuhul Adab mooy firi ruuxu teggin. Teggin su nekkoon ne dafa am ruuxu, téere googu moo lay won lan mooy ruuxu teggin. Wan na la tamit ba nay nekkee sa sëriñ. Bàyyi dem na ba woon ñu nekkee njuumteeg sëriñ moo gën a yelloog ñu topp ko ci taalibe. Te loolu daanaka xamuñu ko woon. Sant Yàlla la. Moo tax ñu tuddee téere bi Ruuhul Adab. Loolu soo demee ba comprendre ne ndeke sa sëriñ sax su juumee moo gën a yelloo nga topp ko ci sa njub, yow am nga jëmm adab. Moo tax mu ne li maa xawaa, tuddee na téere bi noonu li maa xawaa, ndax li téere bi làq min xikamin, xam-xamu xikma wa adab ak teggin. Bii nag benn waliyu Yàlla ci tariqa tijaaniya tudd Abdul Wahid Muhammad an Nazifi, royukaay bi ci tariqa tijaaniya, moo ko defar. Dama ko seet fekk téere la goo xam ne bu am solo la, waxtaan na ci ngëneelu manaqibu Cheikh Tijaani, waxtaan na tamit ci manaqibu tariqati tijaaniya, waxtaan na ci karaamay Cheikh Tijaani, waxtaan ci fiqhu tariqa bi, ci yu bëri, point yu bëri yoo xam ne soxla na bépp tijaan xam ko. Dafa am soo nekkee taalibe Baay Ñas, naka jekk war nga xam luy tariqa bi d'abord, ndax yow da nga passé benn marxala bu gën a am solo dem ci beneen marxala bu gën a am solo booba. Bon, boobaa soo ne yow yaa ngi dund xaqiqa, kon war nga xam luy tariqa. Waaye maa ngi dund xaqiqa te xaw ma luy tariqa, loolu day firi ne déggoo xaqiqa bi dëgg, ndax nit su xamul tariqa mënul xam luy xaqiqa. Muhammad ibn Abdul Wahid an-Nazifi wax na ci téere bi ba yenn temps yi sax da nga gis muy junju faydu gi, di wax ci mbiru faydu gi ni comme ni ko Cheikh Tidiane waxee woon. Loolu moom a gën a sawarloo tamit ci téere bi, ndax kii nii moo jiitu Baye Niass, kon su junjee Cheikh Ibrahim Niass rek day firi ne alhamdulilahi mbiram lépp dañ ko waxoon avant muy ñëw. Mu ne badaatu bi bismillahi, badaatu bi bismillahi walhamdi id hada bi mahdi rida walfadli lil ahmadiyati, usalli ala nabi wa usmi qasidati bi yaqutatin faridatin fi tariqati tijaniyatin lil xatmi wal qutbi ahmada tijani almadawi wa xaasi turbati. Kenn rek naan kenn kuy wax naa. Mu ne badaatu, maa ngi tàmbale bi bismillahi, ci tudd Yàlla, mooy ci turug Yàlla, walhamdi ak sant Yàlla. Tàmbale naa ci tudd Yàlla, tàmbale naa ci sant Yàlla. Comme que dañu ne dañuy liggéey ci kaset yi, baax na pour ñu yaatal ko. Moo tax kuntu atamanna an najida asharha insha Allah qabla yawm juma maratan uxra, suñ koy firi fekkee dañuy gën a yaatal bu baax. Mu ne tàmbale naa ci bismillahi, ismullahi, badaatu bi bismillahi. Gis ngeen mbir mi, bismillahi dafa am baa. Waaw, bokkul ak baa bi nga xam ne daf ko dugal moom, bi nga xam ne moom moo ko bëgg a utiliser. Maa ngi tàmbale bi bismillahi. Kon wan na la ne bismillahi baa bi nekk foofu moom ak baa bi mu indi nii ñoo nuroo ci wàllu maana, ndax soo ne bismillahi ci turu Yàlla, léegi ci turu Yàlla ci lan? Maanaam maa ngi tàmbale ci turu Yàlla la woon, maa ngi tàmbale bi ñu effacé ko, bismillahi bii bi daal di ñëw. Soo nee bismillahi, su nekkee ne da ngay lekk, li muy firi mooy aakulu, maa ngi lekk, bismillahi ci turu Yàlla. Waaw, su nekkee ne yaa ngi jàng bismillah, xam nga da nga ne li nga xasaf, li nga dindi foofu mooy aqra'u, maa ngi jàng bismillahi ci turu Yàlla. Waaw, sooy génn sa néeg nga ne bismillah, ndax bëgg nañ nit suy génn néegam ak suy dugg ak suy lekk ak suy naan ak suy war otoom wala fasam ak suy wàcc ak suy sol yéreem ak suy simb yëpp, yonent bi nee ne foo toll xaal yooyu na nga wax bismillah. Bu boobaa nag su nekkee ne da ngay war sa oto nga ne bismillah, nga loolu li muy firi mooy arkabu bismillah.
Baa bi kon xarful jarri la, mutaalliqun bi mahzufin taqdiruhu arkabu bismillahi wala aqra'u bismillah wala akulu bismillah wala amshi bismillah. Léegi nag su nekkee ne da ngay jàng téere, kon dafa firi ne man maa ngi jàng téere bi bismillahi, ci tur Yàlla. Mais bismi bi nag, bismi bi Baay Ñas radiallahu anhu génne na ci wàllu xaqiqa, génne na ci ñeenti xaqiqa yi, parce que def ne allahumma salli alal alifi wa baihi wa nuqtatihi wa shaklatihi. Wax la bu am solo. Yàlla na nga julli ci alif bi nekk ci bismillah, na nga julli ci baa bi nekk ci bismillah, tànk yi, tànk yi, na nga julli ci baa bi nekk ci bismillah, na nga julli ci tomb bi nekk, point bi nekk ci bismillah, na nga julli ci masque bi nekk ci bismillah. Xam nga kon nekk na ñeent. Su nekkoon ne am naa craie fii comme pour misaalal leen, kon dinaa leen toog, toogal, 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 laa yaxtaaj. Kon pour ma wan leen ne bismillah ñeenti xaqiqa yi génn nañ ci, bañ waxee bii kese la lépp mat. Bii, waaw, bañ waxee bii kese la lépp mat. Ndax ñeenti xaqiqa yi génn nañ fa. Benn bi mooy alif bi, beneen bi mooy baa bi, ñetteel bi mooy tomb bi nekk ci baa bi, ñeenteel bi mooy maska bi maas baa bi nga ne mën a wax bi. Ñeenti xaqiqa yëpp ñëw nañ. Baay Ñas nag nee na Yàlla na nga julli ci alif bi, na nga julli tamit ci baa bi, na nga julli tamit ci point bi nekk ci baa bi mooy tomb bi, na nga julli tamit ci shakle bi mooy masque bi. Léegi su nekkee rek yaa ngi kii nii nga bismillah soo koy bind nii nga koy bindee, bii bi nii la. Gis nga lii nii alif la. Fii de junj al ahadiya mooy péyub Yàlla bu sell bi. Al ahadiya alif bi. Ah. Baa baa ngi lii mooy baa bi, lii nga xëcc nii mu taxaw nii, lii mooy baa bi. Lii mooy xaqiqatul muhammadiya, mooy péyub yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Point bii ñëw mooy nuqtatul baa i, lii nii mooy xadratul wilaayati, mooy péyu Cheikh Ahmad Tidiane yi, mooy xaqiqatul ahmadiyati. Chakla bi ñëw maas ko nag pour nga mën ko jàng, mën a comprendre yëpp li muy dox. Chakla bii nag mooy alxaqiqatul arabiyatu, mooy axirul mataafi, mooy rabiul arbaati wa dairatul xilaafatil jaamia. Mooy ci ñeenteel ñeent yi, te boole yi nekkoon ci ñetti ñëpp. Moo tax bi nga waxee bii rek, fa nga Moussa leen ko junjee ci kuntiya bi. Limaam Ibn Arabil Xaatami nee ne, Limaam Ibn Arabil Xaatami nee ne ci boobu moo ngi waxtaan ci baa bi, xam nga kooku Yàlla daf ko ubbi, moo njëkk Cheikh Tidiane ci 600 at. Waaye teewul wax na ci baa bi, di ci junj la nekk ci baa bi. Mu ne albaau lil aarifi shibliyi mu'tabaru wa fi naqiqatihi lil qalbi muddakaru. Ba mu dem ba ne laysa yuxzafu min baain xaqiqatuhu li annahu badalun minhu fala wazaru. Wax bi nag dafa xóot ba nga xam ne naka jekk ci ñu njëkk ñi ñëpp kenn firiwu ko, kenn firiwul baytu Ibn Arabil Haatimi yooyu yëpp. Ñu njëkk ñi kenn firiwu ko ci, amul ko ci firi. Ndax naka jekk ki ko mën a firi rek mooy ki mos ñeenti maqaama yi nga xam ne moom lay junj ci baa bi. Beneen yoon dañ ko gën a yaatal. Léegi mu ne alaysa yuhzafu min ba'in xaqiqatuhu. Gis nga baa bi léeg-léeg suñ koy bind dañuy dindi alif bi jékki-jékki rek ne nii, indi ñett yi rek bàyyi bële. Mu ne li waral loolu, Ibn Arabi Haatimi ne li waral loolu, alaysa yuhzafu min ba'in xaqiqatuhu. Léeg-léeg sax da ngay gis ñu xasaf xaqiqatul baa'i bi, mooy xaqiqatul baa'i bi mooy péeyu Yàlla bu sell gi, mooy xadratul ilahiyya. Dañ koy xasaf jékki-jékki rek def baa bi rek bàyyi bële. Ñiy jàng tajwid ñoom jàngat dañ alif bi, nee nañ lu ko indi fii, parce que kenn jàng ko, bii bi rek lañ jàng. Léegi lan moo indi alif bi fii? Ñu ne wa tuwilat baa u bismillahi azamatan wa rifatan lillahi. Ñu ne baa u bismillahi bi dañ ko xëcc guddal ko ba alif bi génn, azamatan wa rifatan lillahi, ngir màggal Yàlla. Ñoom xamuñu ba alif boobu lu mu doon dox, ñoo ngi koy firi ba daanuwaale ci firi bi dëgg-dëgg. Parce que dañu ne dañ ko guddal ngir màggal Yàlla, xamuñu loolooy ah, ci tajwid bi donc noonu lañ koy jànge, parce que xamuñu fu mu jóge, ndax kenn jàngu, xamuñu alif bi fu mu jóge, kenn jàngu ko. Ñu ne dañ koo guddal rek ngir màggal Yàlla, ndeke xamuñ boobu Yàlla. Léegi soo xoolee mu ne alaysa yuhzafu min baa'i xaqiqati, léegi dañuy xasaf bii léeg-léeg jékki-jékki rek ne nii. Ñu ne li annahu badalun minhu, ndax bii ni baa bii nga xëcc ni moo remplacé bii, mooy yonent bi moo remplacé Yàlla. Moo tax ñuy dindi alif bi léeg-léeg. Nastaxni bi xaqiqati muhammadiyya anil ula, ñu doylu ci xaqiqati muhammadiyya di fàtte bële. Mu ne bismillahi, badaatu bi bismillahi, mu ne maa ngi tàmbali ci turub Yàlla. Léegi saxla bi gis ngeen ko. Ah, saxla bi mooy masque bi, gis ngeen ko. Ah, masque boobu mooy ñeenteelu xaqiqa yi.
Kii Amr ibn al-Farid junj na ko, Ibn Arabi al-Hatimi junj na ko, kenn ku nekk wax na ko, ñoom Imaamul Ghazali tamit junj nañ ko. Amr ibn al-Farid nee na qadimun wala shaklun hunaka wala rasm. Xam nga Amr ibn al-Farid wax na boobu moo ngi wax xamrul jalaalati, sàngara ak Yàlla gi, moo ngi wax alif bale bu njëkk ba, mu ne qadimun sàngara gi yàgg na, wala shaklun hunaka wala rasmu, booba bind amagul, bindaguñ baa bi, tombaguñ ko, wala shaklun hunaka, maska bi ñëw, maska amul ba rasmu amul, bind amul. Rasmu mooy baa bi, mooy baa bi nga xëcc noonu, la ca tegu mooy fin ba. Mu ne rasmu bi amul woon, shaklu bay ñëw après rasmu ba tamit benn amu ci woon. Xam nga ko it Yàlla daf ko may parce que comprendre na lay bismillah bi di junj. Borom téere bi nee na maa ngi tàmbali ci bismillah walhamdi ak sant Yàlla. Ismu nag tur lay firi ci arab nag, nee nañ ismu tur am na 18 luga langue noo koy mën a waxee, parce que soo nee ismu tur la, soo nee suma tur la, soo nee simun tur la, noonu mën nga ko di wëlbati ba mu nekk 18 langue. Waaw, woykat bi nee na lil ismi ashru lugatin ma thamaniyatin bi nafsi jaddiya cheikhi nnaasi akmaliha simun sumatun suman wasmun wazid sumatan kaza sumaun bi taslisin li awwaliha. Su nekkee ne dangaa jël 6 nga multiplier ko par trois, fukk ak, su nekkee ne dangaa jël 6 def ko ñetti yoon, 18 lay nekk. 6 ñetti yoon, 18 lay nekk. Kon soo nee simun sumaatun suman wasmun wazid sumatan kaza sumaun, xam nga nekk na 6 tur. Bu nekk nag bi taslisin li awwaliha, nga maas siin bi ñetti maas, si su sa yépp tur lay firi, kon day nekk 18 luga. Xam nga arab moo bindoo noonu, moo yaatu. Mu ne maa ngi tàmbali ci tudd Yàlla, walhamdi ak sant ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci hadis ne kullu amrin zibalin lam yubda bi bismillahi rahmani rahim fa huwa abtar. Lépp lu am barke te tàmbaleewul bismillahi rahmani rahim, loolu barke bi dagg na. Moo tax suñuy tàmbalee toujours di tàmbalee bismillahi rahmani rahim. Walhamdi, mu ne maa ngi tàmbalee sant, beneen maqaama la, is hada bi ma Yàlla jubalee bi mahdi rida, ci ngërmandem gu set wecc gi, wal fadli ak ngeneelam gu leer nañ, mu jubal ma lil ahmadiyati jëm ci tariqa tijaani. Mu ne maa ngi sant Yàlla bi ma Yàlla jubalee ci ngërmandeem gu set te sell ak ngeneelam goo xam ne nekkul ne man maa def lii waral mu mooy jubal ci loola, mu jubal ma yóbbu ba ci tariqatul ahmadiyati tijaaniya. Dañuy wax ñun ñëpp amul kenn ku jëfal Yàlla dara liggéey goo xam ne day wane ne kon liggéey bii nga liggéeyal Yàlla, kon yow war na la boole ci jullit ñi pour nga nekk ci, ba mu lay def jullit fekke woo ko. Amul kenn ku liggéeyal Yàlla liggéey goo xam ne dañuy wax yow de yelloo na ci liggéey bi nga liggéeyal Yàlla pour mu def la nga nekk ci jaan. Amul kenn tamit ku liggéeyal Yàlla liggéey goo xam ne dañuy wax lii nga liggéeyal Yàlla, yow Yàlla war na laa boole ci taalibe Baay yi. Waaye lépp alfadlu la, mooy ngëneel. Moo tax mu ne bi mahdi rida wal fadli, maa ngi sant Yàlla ci ngërmaaneem gu set wecc ak ngëneelam gu set wecc gi ma jëlee jubal ma lil ahmadiyati jëm ci tariqa tijaaniya. Njub nag ñaari façon la. Waaw, benn njub gi moom njub ixtiyaar yi la, benn njub bi moom njub tasyiir yi la. Kon al abdu muxayyarun wa musayyarun. Maanaam njub gi, benn njub gi ci loxol Yàlla la nekk, beneen njub gi nag ci sa loxo la nekk. Njub gi nekk ci loxol Yàlla gi nag, boobu mooy bi ëpp solo. Su la Yàlla joxul boobu, daanaka bale firiwul dara. Gis nga, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam bëggoon na lool Abu Talib baayam. Abu Talib baayam bi ndaw la, mooy papay Seydina Ali ibn Abi Talib. Bëggoon na lool kooku dugg ci lislaam, ndax kooku bi muy dee boobu Yàlla yónni na yonent bi. Te ci ñi gën a bëgg yonent bi la bokk, mu Abu Talib ci ñi gënoon a bëgg yonent bi la bokk. Tukki na sax ànd ak yonent bi ca Sham. Ba sax yahudi yi, am na ci borom xam-xamu yahudi yi ku ne ko kii delloo ko, ndax su ko yahudi gisee dinañ ko rey, parce que dafa am lu Yàlla def ci moom. Siira, ci siira jàng nañ ne moom ci ñu yar yonent bi la bokkoon, te dafa bëri woon njaboot, miskin la woon moom Abu Talib. Waaye dañ daan teg lekk lu dul mu ne woo leen Muhammad. Bëgg yonent bi lool. Yàlla def nag ba Yàlla yónni yonent bi, naka jekk kooku yàlla woon na gëm Yàlla ay ndax ni mu bëggee woon yonent bi. Waaye nag njub ci loxol Yàlla la nekk. Gi nekk ci loxol Yàlla googu ëpp solo, googu su la ko Yàlla mayu rek doo am, mënoo am njub. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Bi Abu Talib di gaañu, dafa ñëw ci wetam ne ko: yaa ammu, qul laa ilaha illa Allah adman laka aljanna. Yow sama papa, waxal laa ilaha illa Allah, ma warlul la aljanna. Soo waxee laa ilaha illa Allah, ma warlul la aljanna. Xam nga kii nii moo ngi sabab, moo ngi ut sababu njub ci papaam. Papaam tamit bëgg na jub, waaye nag naka jekk njub gaa nga ca loxol Yàlla. Moo tax Yàlla na yonent bi: innaka laa tahdi man ahbabta walakin Allaha yahdi man yasha. Yow mënoo jubal ku la neex, waaye njub gaa ngi ci loxol Yàlla. Ku mu jubalul du jub, waaye ku mu jubal nga jub. Bëgg nga Abu Talib jub lool ba nga musal ko ci safara, waaye nag man dogaluma loolu. Te yonent bi nee na ci hadis, ñi gën a tuuti mbugal ci nitu safara yi bés pencum Yàlla, ñi gën a neexle mbugal, ñoo xam ne ñooñu moom seen mbugal dafa woyof, mooy Abu Talib. Ñu ne ko kooku nuñ koy mbugalee? Mu ne day sol ñaari dàll yoo xam ne dàll safara la, yaxli bihima dimaaguhu, mooy yuur waa ngi bax ngir tàngaayu dàll ba. Te kooku moo gën a woyofali mbugal bés ci pencum Yàlla. Ñoo ngi muslu Yàlla ci mbugal safara. Xamuñu nag ki nga xam ne moom moo gën a foorle mbugal, kooku nan lay. Am na ñoo xam dañ leen di kaste ci ay kees, kees yoo xam ne keesu safara la. Yonent bi nee ne kees bi day am 70,000 xeetu mbugal bu bokkul ak beneen bi. Bi ci gën a tuuti rek mooy jaana nga fa jël ñaari làmmiñam dugal ci sa ñaari paxu bakkan, jaan di muucu sa yuur bi, te fekk yéen a ngi ci kees gi ñu tëj la. Te nee na kees bi dañ koy dugal ci beneen kees ba mu nekk 70,000 kees, 70 000 kees ñu kaste, yaa nga ca 70 000 bi, yaa nga fàkk 70,000 ci xeetu mbugal. Ñu jël kees gi nag daal di ko sànni ci safara, mu tëmb fa. Kañ la yegg ci biir 70 000 ans, 70,000 at, fekk yaa ngi dox ak kees bi ci 70,000 kees yooyu, fekk ak 70,000 mbugal yi nekk ci biir kees yi, te fekk yeggagu leen ci biir safara, nauzu billah. Kon suñu waxee Abu Talib moo gën a néew le mbugal, naka yegg mën nañ koo nangu, ndax ñaari dàll lay sol. Dàll yi nag dàll safara la, dañoo tàng ba yuur waa ngi bax ci dàll yi. Kooku moom seddal na. Gis nga nag mbugal googu ñu koy mbugal yëpp, macha Allah, woyofalal nañ ko ko, ndax ni mu bëgg, li mu bëggoon yéen ci Yàlla Muhammad. Benn bés yonent bi mos naa toog ak sahaaba yi, am ku ko laaj ne ko: ah, Abu Talib aka la bëggoon bi nga nekkee xale, macha Allah. Mu ne ko dëgg la. Mu ne ko léegi nag fan la mujj na safara nii rek. Xam nga yonent bi borom yërmande la, te yonent bi am na, def na lu ne pour papaam dugg ci lislaam, mooy Abu Talib. Bi muy dee ñëw na toog ci wetam di ko wax: yaa ammu, qul laa ilaha illallah adman laka aljanna. Nee nañ Abu Jahl dafa ñëw ci moom. Abu Jahl moom nitu safara la, te bëggul kenn dem ajana su doon sa bopp. Mu ñëw ba ci Abu Talib ne ko: annaaru lal aar, annaaru, dama dugg safara moo gën lal aar, waaye bul bàyyi gàcce sa ginnaaw. Ñuy wax dafa ragal dee moo tax mu gëm Muhammad, waaye bu soo gëmee Muhammad rek dañu xam ne da ngaa ragal dee. Annaaru lal aar. Waaye nag Abu Talibin wax na yonent bi lu leer, mu ne: wa daawtani wa araftu annaka naasihun wa laqad sadaqta wa kunta samma amina. Wa daawtani, woo nga ma yow Muhammad, wa araftu annaka naasihun, wallahi xam naa da nga maa bëgg a laaye biir, xam naa da nga maa bëgg a dugal aljana. Wa laqad sadaqta, wax nga dëgg, musoo fen. Wa kunta samma aminan, yaa doon amin. Amin mooy ki ñu wóolu, musoo fen. Yonent bi ku doon dénkaani ci Màkk xaalis sax moom nga ko daan jox. Ba Yàlla yónni ko, kenn mosul xam yonent bi ci fen. Ba Yàlla yónni ko, ba ko Yàlla yónni rek lañ ko commencé wax fenkat bi, waaye avant ko Yàlla yónni kenn mosu ko wax fenkat. Mu ne fasda bi amrika, mu ne yonent bi fasda bi amrika ma alayka gadadatun wabshir wa qarra bi daka minka uyuna. Mu ne fasda bi amrika, leeralal sa mbir li la Yàlla yónni, wax ko ci kaw, ma alayka gadadatun, doo am benn jafe-jafe, wabshir, bégal, wa qarra bi daka minka uyuna, na nga seddal sa bët, na nga kontaan. Li may wax rek mooy wallahi lan yasilu ilayka bi jamihim hatta uwassada fi turabi dafina. Wallahi gañ naa ci Yàlla, lan yasilu ilayka bi jamihim, mbooloo Quraysh mii bëgg laa faagaagal, kenn du yegg ci yow, hatta uwassada fi turabi dafina, ba ma ngegenaa yi sama ndeyjoor bi ci pax, kenn du la laal. Continuel, woo nga ma nag, xam naa ne dëgg nga nekk, ah, waaye nag man lawlal malaamatu aw xisaaru masabbatin la wajadtani samhan bi zaka mubina. Lawlal malaamatu, su ma ragaloon ñu yedd ma, su ma duggee ci lislaam, su ma deewee ñu ne damaa ragaloon dee. Lawlal malaamatu aw xisaaru masabbatin, su ma ragal woon ñu saaga ma sama ginnaaw, ŋàññi ma, la wajadtani samhan bi zaka mubina. Kon da nga ma fekk ma nangu diine gi lool, ma dugg ci lislaam, waaye nag loolu laay bañ.
Mu daal di dee. Kooku njub nekkul ci loxol kenn lu dul ci loxol Yàlla. Su nekkoon ci loxol kenn nag, bu boobaa nag konoon yonent bi dana mën a jubal Abu Taalib mu nangu. Gis nga yonent Yàlla Ibrahim, baayam yéeféer la. Kon xam nga ne yonent Yàlla Ibrahim su nekkoon ne njubam ci loxoom, konoon du nangu baayam nekk yéeféer dem àjjana, dem safara. Beneen njub gi nag, xam nga bii mooy njub gi nga xam ne moom moo nekk ci loxol Yàlla. Beneen, xam nga Yàlla nee na innaka laa tahdi man ahbabta. Yàlla nee na yonent bi yow doo jubal ku la neex, walakin Allah yahdi man yasha, waaye Yàlla jubal ku ko neex. Léegi nag am na fu mu wax ak yonent bi ne ko innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Xoolal loolu. Waaw, fii laa galgalee woon waa ji, mooy suñ benn mbokk ibaadu, macha Allah, suñ benn waxtaan. Mu ne xaqiqa amul, mu ne xaqiqa amul. Mu ne ko su xaqiqa amul, firil ma ñaari laaye yi. Laaye bale ci yonent Yàlla Suleymaan la woon, waaw, ci amru gi. Bii nii ma ne ko na ma ko firil. Yàlla nee ne yow mënoo jubal kenn, man maay jubal. Loolu la wax yonent bi. Mu ñëwaat ci beneen laay ne ko innaka yow Muhammad la tahdi, inna bi day dëgëral wax bi, xarfu tawkiidin wa nasbin la. Innaka yow Muhammad la tahdi, da ngay jubal ila siratin mustaqim, yoon gu jub. Mooy siraatillahi, yoonug Yàlla gi. Da ngay jubal jëm ci yoon gu jub, mooy yoonug Yàlla gi. Arja léegi nag ma ne ko firil ma ko, yow doo jubal ku la neex, njub gi ci sama loxo la nekk. Mu daal di ko waxaat, yow ku la neex nga jubal ko. Ma ne ko léegi ñaari njub yi wax ma nu muy demee. Xam nga nag, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla may na ko mu nekk xalifaam ci kaw suuf, ba day toog remplacer Yàlla ci pays bi, ba waawam mooy waawu Yàlla. Kay dégg de, loolu xaqiqa la. Moo tax Yàlla ne ko innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Abdul Qadir Jaylaani nee na wa amri bi amrillahi in qultu kun yakun, wa kullun bi amrillahi fahkum bi qudrati. Wa amri, mu ne man sama ndigal, bi amrillahi, moo ngi aju ci ndigalu bu Yàlla. In qultu, su ma waxee, kun amal yakun mu am. Wa kullun bi amrillahi, waaye lépp na ndigalu bu Yàlla la. Man mi ko remplacé lu ma dara lu dul moom. Fahkum bi qudrati. Mu ne moo ngi sant Yàlla, te ñun ñoo bokk ànd ak moom di sant Yàlla, moom borom téere bi ne ko moo ngi sant Yàlla bi ko Yàlla jubalee ci tariqa tijaaniya. Loolu la wax. Ñun tamit ñoo ngi sant Yàlla bi ñu Yàlla jubalee ci tariqa tijaaniya. Waaye nag alhamdulilahi, am na lu ñu Yàlla baaxee nag, te baaxewu ko ko, dañ koy wax ngir sant Yàlla. Mooy moom xam ne Seexu Tijaan yi, waaye xamul Baay. Astaghfirullah, xam na Baay sax, ndax wax na ko ci téere bi. Naka jekk junj na ko ne tadum wa tabqa ma duhurin tawilatin wa fi axiri zamani taati bi faydati. Loolu wax ci téere bi. Comme ko fi axiri zamani taati bi faydati la wax. Kon xam na ne faydu bi moom daf suy ñëw dafa am ku koy indi, ku muy àndal. Waaye faydu bi kese kese mënul ñëw, waaye su ñëwee dafa am, day indaale saahibul faydati. Kon xam na ko. Waaye nag niñ bànneexoo ci saahibul faydati, xëy na moom bànneexoo ci saahibul faydati. Defar na téere bi, waaye wóor na ma su dundoon ba gis Baay dana defaraat beneen mu gën bi, incha Allah. Usalli, maa ngi julli ala nabi, ci yonent Yàlla Muhammad. Wa usmi, maa ngi tuddee qasidati, sama qasida gi, bi yaquutatin faridatin fi tariqati, mooy peru or gu beddeeku ci biir tariqa tijaani. Yaquuta mooy peru or, faridatin gu beddeeku fi tariqati, ci tariqa bi. Mu ne moo ngi julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Julli ci yonent bi nag, aarifina billahi rek ñoo ko mën a xam. Su nekkee ni ci zahir la, li ñu wax daal, julli Yàlla ci yonent bi mooy def koy yërëm. Julli malaaka yi ci yonent bi mooy dañ koy ñaanal. Ñun mooy dañ koy baalul. Waaye ñun julli ci yonent bi dañ koy ñaanal, loolu la ñu wax. Ñu ne jullig Yàlla ci yonent bi mooy daf koy yërëm. Loolu lañ jàng ci zahir. Jullig malaaka yi nekk ci Yàlla, ci yonent bi, mooy dañ koy jéggulul Yàlla. Wa yastaghfiruna lilladina amanu. Waaye jullig doomu aadama yi nag, comme ñun ci yonent bi, mooy dañ koy ñaanal. Parce que bi ñu Yàlla digalee nañ julli ci yonent bi, dañoo xool fekk dërëm ak dërëm a mën a ànd, wala téeméer ak téeméer a mën a ànd. Man sax damay wax olof yi dañuy wax dërëm ak dërëm a mën a ànd, waaye dërëm ak dërëm mënul ànd, ndax ñoom ñaar ñi dañoo tuuti, te suñ àndee dañuy sewalante, problème di am toujours. Ndax foo gis jafe-jafe rek, ñàkk ko indi ak yem ci néew doole. Waaye nag dërëm ak téeméer a mën a ànd, wala dërëm ak junni, bu boobaa dërëm ji di njëriñu ci junni ji wala di njëriñu ci junni.
Ndax fa muftaqirun bi muftaqirin yunaadi, Seydi Hadj Malick Sy radiyallahu anhu mooy fa muftaqirun bi muftaqirin yunaadi yudaa'ifu du'fuhu, yudaa'ifu du'fuhu fi kulli. Mu ne ñàkk ak ñàkk suñu àndee moom, néew doole rek lay gën a yokk. Gis nga suñ duggee àjjana, Yàlla nee na wa nazaana ma fi sudurihim min ghillin. Suñ duggee àjjana, noonu amatu fa, kiñaan amatu fa, xuloo amatu fa, xeex amatu fa. Xam nga lu tax? Jafe-jafe amu fa, problème amu fa. Xam nga lu waral loolu? Ñàkk amul foofu. Problème yëpp ak xuloo yëpp ci àdduna, ñàkk rek nga ko yoral. Toujours nag ñàkk gi fi muy jógee mooy day firi dërëm ak dërëm ñooy nekk. Dërëm day soxla, dërëm soxla, ci biir ñoom soxla ñoom ñaari ca la ñuy mbëkkante daal di indi xuloo. Waaye naka jekk saa bu dërëm àndeek téeméer, doo dégg dërëm di wax, ndax njëriñu téeméer bi day faral di ñëw ci moom toujours. Yàlla mu ne suñ duggee àjjana, wa nazaana ma fi suduri min ghillin, damay dindi ki ñaan ak noonoo gi nekkoon seen dënn yëpp, ñu daal di nekkaat xarit, ñu nekk ixwaanan, ay xarit ak ay mbokk. Yàlla def ñu ne julli leen ci yonent bi. Ñun ñu xool fekk yonent bi dafa kawe, dafa set, ñun dañoo tilim te dañoo suufe. Ñu xool fekk junni ak junni daal la mën a ànd, wala million ak million war a ànd. Ñu ne Yàlla, comme yow junni nga, yonent bi junni la, allahumma yow Yàlla salli julli ala sayyidina Muhammadin, julli ci yonent Yàlla Muhammad, waaye ñun mënuñoo julli ci yonent bi. Ñu woo Yàlla pour mu remplacer ñu julli ci yonent bi, ndax naka jekk nit ku tilim, yaa ngi dégg, te suufe, mënul ànd ak di bëgg a yokk koo xam ne dafa set te kawe, mooy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax anabna Allaha tabaraka wa taala fi amrihi alladi amarna bihi fi salati ala rasulihi, qulna lahu ya rabbi salli ala rasulika Muhammadin niyabatan anna li annaka al a'la wa anta al akmal wa anta al asfar. Mooy muwafaqatan li maqaami rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Julli ci yonent bi nag, waxoon nañ xaqiqatu salaati ala rasulillah laa yaarifuha illa al aarifuna billah. Dëgg-dëgg julli ci yonent bi kenn xamu ko ku dul aarifina billah. Julli ci yonent bi nag, julli ci yonent saa boo ko déggee rek, julli bi firiwul daal lu dul yonent bi effacé wu jeex ci Yàlla, maanaam Yàlla xëcc yonent bi effacé am amam daal di ko delloowaat, looluy julli. Dégg nga wax bi de, soo xoolee ñi xam Yàlla dëgg dëgg seen firi ci julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, loolu rek lay firi. Yàlla xëcc ko jëlee ko fi mu nekk moom, daal di ko jeexal, effacé ko, sol ci moom istimdaadam, ci cadre fa awha ila abdihi ma awha, mu sol ci moom la muy sol ci moom, mu daal di ko delloowaat, mu nekkaat lam nekkoon. Booba julli na ci moom. Yow nag pour nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, da ngay, wala boog mën nañ ko firee pour mu julli ci yow tamit, ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, saa boo jullee ci moom, Yàlla dana julli ci yow, waaye moom tamit dina julli ci yow. Waaye pour mu julli ci yow dëgg-dëgg mooy mu dindi la nga jóge fa nga nekk, dem daal di seey ci xaqatul muhammadiyya ci daal di delluwaat. Bàyyi ñu fa dalaaw nee na fa salli wa sum washrab wa kul wanki han wusil fama samma illa al Mustafa wa hula. Boo moo ngi ci xaalu yonent bi di julli ci moom, jëlee ko fa mu nekk moom, mu ne su la neexee nga lekk naan, su la neexee nga sëy, nga sol yére yu rafet, fii daal fama samma gisuma fi illa al Mustafa, lu dul yonent bi, wa hulaahu ak taaram. Bàyyi ñu mu ne maa ngi tudde sama xasida. Xasida nag mooy lu jëlee ko ci juróom-ñaari bayt jëm kaw. Juróom-ñaari bayt jëm kaw mooy xasida. Gis nga su nekkee ne ñaari bayt la, ñett, ñeent, juróom, loolu kenn du ko wax xasida. Léeg-léeg nag nga gis ku tuddee loolu xasida, ay fekkee du xasida. Benn bayt tamit kenn du ko tuddee xasida, loolu dañ koy tuddee yatiima. Waaw, léegi nee nañ li passé benn nag, ñaar, ñett, mën nañ ko tuddee nutfa wala xit'a. Waaye xasida daal moo ngi tàmbale ci juróom-ñaari bayt jëm kaw. Mu ne xasida bi tijaaniyatin, xasida bi day askanu ci Cheikh Ahmad Tijaani. Tijaaniyatin lil xatmi, maa ngi ko rabbal ñeel xatmu gi ci matal wilaaya ci xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy Mawlaana Cheikh Ahmad Tijaani radiyallahu anhu. Dafa am ñaari xatmu, mooy xatmu nubuwati ak xatmul wilaayati, ki motal yonent yi ak ki motal wali Yàlla yi. Mu nekk xatmay ni ñaari motal. Am ku ñëw ñu koy tuddee xaatimul xatmay ni, ki motal ñaari motal yi. Maanaam biñ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa matal yonent yi, maanaam amul lu yonent yi indi woon te nekkul ci biir maqaama yonent bi. Suñ ne Cheikh Tidiane dafa matal wali Yàlla yi, li muy firi mooy amul lenn lu wali Yàlla yi indi woon te nekkul ci Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane.
Suñ ne Baay dafa ñëw nekk xaatimul xatmayni, day firi ñoom liñ indi woon yëpp a ngi defal ñu ci biiram moom Cheikh Ibrahim. Ci cadre la ko naar ba waxoon, mos naa leen ko nettali yaakaar na. Bam ne Baay Ñas xam nañ yonent bi sharia la indi woon, xam nañ tamit Cheikhu Tidiane tariqa la indi woon. Yow nag lan nga indi? Baay ne ko soo jëlee ñaari kaas, bii dafa fees ndox, bii dafa fees meew, nga bëgg leen jaxase pour nga def sa zirik, zirik mooy njaar, nga def ci suukar naan, nooy def? Naar bi ne ko xanaa ma ut kaas bu leen gën a yaatu rek pour ma mën leen cee. Baay ne ko man maay kaas bu yaatu boobu. Loolu mooy fii xaatimul xatmayni, ci matal ñaari matal yi. Mu ne Seexu Tijaan yi xatmu la, waaye motalu Seexu Tijaan yi wilaaya nag bokkul ak motalu ko yonent bi nubuwa. Yonent bi ni motale yonent yi day firi ni rek yonent yi dootul ñëw ginnaawam abadan. Waaye nag Seexu Tijaan yi ni motale wilaaya firiwul wali yi dootul ñëw ginnaawam abadan, déedéet. Waaye nag dañuy wax ne wali bu ñëw ginnaawam ci ron tànkam ngay nekk, ci ron maqaamam ngay nekk. Yaani yegg na ci wilaaya maqaama koo xam ne dafa mel ni ku kaste wilaaya, amul beneen wali buy ñëw ba romb foofa, ñu tuddee ko xatmu. Parce que moom yonent, moom Cheikh Tidiane moo ne, talabtu min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bulugha al-gaayati fi aqsa maqaami al-qutbaniya allati ma fawqaha maqaamun illa maqaamu nubuwa. Mu ne maa ñaan yonent bi pour mu may ma maqaama goo xam ne ci biir qutbaniya amul maqaama gu koy romb. Ku fa romb rek yonent ngay nekk. Waaw, ku fa romb rek rasul ngay nekk wala nga nekk nabi. Mu yonent bi may ko loolu, ndax def ko ne maqaamu ko yow sa maqaama mooy maqaama nangam ak nangam, nangam ak nangam. Yooyu ñoo ngi ci masaayid al ixraaj. Kon day firi ne moom moo tëj la amriya hada, la amriya hada cheikhu takfi isharatun fa askutu an hada wa lam aku waaniya yi bàyyi di junj ci maani Abil abbasi afna al maaniya wa afna maani shawqihi dal maaniya. Mooy Cheikhu Tidiane dafa dugg ci géeju xaqiqatu muhammadiya ba yegg ci foo xam ne amul benn wali yoo xam ne dana passé foofu. Waaw, mais Baye Niass neen nag ba mu duggee ci géeju wilaya, dafa continuer duggaat ci géeju nubuwa. Waaw, bàyyi leen xel ci loolu bu baax. Maanaam Cheikhu Tidiane dafa dem ba jeexal géeju wilaya, mooy géeju nekk waliyu, mu daal di dugg ci géeju nubuwa, mooy géeju nekk nabiyu, waaye taxu ko nekk nabiyu nag. Waaw, ba mu génnee ba léegi di nekk di waliyu. Baye Niass nee ne loolu misaal bi moo ngi mel ni jën yi nga xam ne ñoo ngi ci géej gi. Géej gi ndox mu wex la, waaye Yàllaa ngi leen tawal foofu ci mataru naysaan. Soo jàngee xisaab, benn semaine ci biir at bi dafa am taw bu Yàlla di tawal jën yi. Taw boobu ndox mu neex la, moo ngi leen koy réserver ci biir géej gi. Suñ bëggee naan ci ndox moomu la ñuy naan, ñoom xam ne nañ ko, ràññee nañ ko. Mu ne su nekkee ne dañuy naan ndox mu saf xorom bi, kon bu boobaa ñun duñ leen mën a lekk ndax wex. Waaye ñoo ngi naan ci matarum naysaan, moo tax ñoom jën yi ñu mën leen utiliser. Mu ne loolu su nekkee ci zahir, baatin bi mooy firi Cheikhu Tidiane dugg na ba ci géejug nubuwa, waaye naanul ci nubuwa gi, naanul ci yonent gi. Waaye fi ñu doon naane mooy Yàlla daf ko réserve foofu maa ul wilayati, ndoxum wilaya, muy naan ci wilaya googu, mu daal di génn. Mu ne la amriya hada cheikhu aynu wilayatin tafajjara min bahri nubuwati safiyan. Mu ne la amriya, géñ naa ci sama dund, hada cheikhu, sëriñ wii mooy Cheikh Ahmad Tidiane, aynu wilayatin mooy jëmmug wilaya, tafajjara dafa fàqe ko, dafa génnee min bahri nubuwati, ci géeju nubuwa, waaye saafiyan mu set wecc ci nubuwa, daal di nekk wali. Li ma bëgg a wax fii daal, na ngeen xam ne yéen Cheikhu Tidiane amatul benn wali buy ñëw bu yem ak moom maqaama ci wali Yàlla yi abadan. Ndax fa mu yegg ci biir wilaaya, ci biir xaqatul muhammadiya, amul benn wali bu yegg foofu. Moo tax mu tuddee ko xatmu wal qutbi, mu tuddee ko qutbu di Ahmad Tidiane. Sama xasida bi moom laa ko jagleel. Al madawi mooy Aynu Madin la juddoo, Aynu Madin mooy al madawi wa faasi yi turbati, waaye nag Faas la dëkkoon. Nekk gis nga, nee nañ góor Yàlla yi màgg yëpp toujours Yàlla fañ juddoo naka jekk du foofu la ñuy faral di nekk toujours, waaye gàddaay day faral di am. Ñu ne al hijratu baqiyatun ila yawmil qiyamati. Cheikh Ahmadou Tidiane moo ngi juddoo Algérie ci Aynu Madi, waaye nag gis ngeen Faas la nekk ba Yàlla jëlee ko. Cheikh yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Makka la juddoon, waaye dafa gàddaay, jóge Makka dem Madina. Gis ngeen Mawlana Cheikh Ibrahim, naam, tey bañ a seen la juddoo, waaye gis ngeen axiran dafa Alayhi salaam. Axiran dafa toxu daal di dem ci, yaa ngi dégg, dem Madina Kaolack. Moo ko sos. Yonent bi ne al hijratu gàddaay baaqiyatun def fi def ila yawmil qiyaama, te bés pencum Yàlla. Naka jekk ndax ngëneel dafa am ci gàddaay ba sax ne nee nañ sax jullit su deewee ci place ga nga xam ne juddoo fa. Waaw, jullit su deewee ci place ga nga xam ne juddoo fa, Yàlla day yónni malaaka yi ñu natt diggante fam deewee ba fam juddoo, benn mètre bu nekk ci mètre yooyu Yàlla def ko ci may mu ramm ci doomu aadama. Ci xadis yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam wax na ko sax ne su Yàlla jëlee doomu aadama fam dëkkul, qiisa min mawlidihi ila munqatai asari, dañuy qiyaas fam juddoo ba fam deewee, ñun lépp Yàlla may ko ko mu koy ramm ay doomu aadama. Te xam nga soo gisee Baye Niass radiyallahu anhu Yàlla jëlee ko London, xam nga diggante Terminus nag London ay kilomètres yu bëri la. Nekkee ne dañu ne benn jéego bu nekk rek def ci ramm, xam naa yaakaar naa dana ramm lu bëri incha allah. Incha allah boole. Faas nag Cheikh Ahmad Tidiane avant moo dëkk Faas boobu, Ibn Arabil Hatimi waxoon na ne moom Cheikh Tidiane su ñëwee Faas lay dëkk. Waaye wax na ko ci Futuhatul Makkiya, téere baa ngi noonu, moo jiitu Cheikh Tidiane 600 at. Wax na Cheikh Tidiane wax xatmul wilaaya ci kan moo koy moom ci motal wilaaya ba mu wax ne moom Faas lay dëkk. Waaw, loolu man gisuma ci àdduna lu gën a yéeme loolu. Moo ngi nag nettali manaqibu Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Manaqib mooy ngëneelu Cheikh Ahmad Tidiane lay nettali. Mu ne huwa albarzaxu al a'la wa ussul wasaili wa yanbuu rahmatin wa bahru alxaqiqati fa bilxatmi walmaktumi summiya indahum li xatmi wilayatin wa kitmaani rutbati. Huwa Cheikh Ahmad Tidiane albarzaxu al a'la mooy barzaxu kowe yi de. Waaw, barzax nag Moussa leen ko wax fii ak xaaju barzax, yaa ngi dégg de. Mu ne huwa albarzaxul a'la, Cheikh Ahmad Tidiane mooy barzax bu kawe gi. Barzax nee na ñett la, ñeenteel bi lañ koo nëbb. Inna al barazixa daalun kulluha zaharat illa al axira li anna al ayna maktumu. Ayab Yàlla maa leen ko woyaloon yàgg na, xaw ma ndax danañ koy jàpp. Inna al barazixa daalun kulluha zaharat, barzax yi ñeent lañ, yépp feeñ nañ, illa al axira bu mujj bi, li anna al ayna maktumu, ndax aynu bi dañ koo nëbb. Aynu laa wax, man nga wax li anna al abda maktumu, ndax Abdu bi dañ koo nëbb. Aynu mooy Abdu. Mooy barzax bayna al xaqi wal xalqi, barzax diggante Yàlla ak mbindeef mi dafa am barzax. Gis nga diggante Yàlla ak mbindeef mi dafa am barzax. Barzax nag soo ko gisee, soo ko bëggee xam, mooy lu jaar diggante ñaari mbir te bokkul benn ci ñaari, looluy barzax. Maanaam pont bi jaar diggante, yaa ngi dégg ñaari géej, ñaari ndox, te fekk pont bi du ndox, du ndox bi, du ci ndox bi. Barzax daal mooy firi lu jaar diggante ñaari mbir te bokkul ci benn ci ñaari mbir yooyu, loolay barzax, noonu lañ ko mën a firee. Ci wàllu maana dafa am, ci wàllu zahir dafa am. Ci wàllu maana, maanaam soo waxee bàmmeel, mën nañ ko tuddee barzax diggante àllaaxira ak àdduna, ndax nit ki su deewee yegg seegul àllaaxira waaye génn na àdduna. Nit ki su deewee génn na àdduna, waaye est-ce que yegg si na àllaaxira? Yegg seegul ko, ndax àllaaxira taxawagul. Kon moom fa mu nekk bokkul ci àdduna, bokkul ci àllaaxira, kon kooku ci barzax la nekk. Loolu la ñuy tuddee barzax. Looloo indi woon turu barzax sax. Barzax looloo ko indi woon, parce que nit ñi dee ñi léegi bu leen yaakaar ne am na ku dugg ci ñoom ci àjjana wala am na ku dugg ci ñoom safara, déedéet, ñun ñëpp dañuy xaarante. Ah, gaa yaa ngi fa xaar, dañuy xaarante ñun ñëpp suñ fa demandoowee ba pare nag Yàlla nag daal di génn Israfil mu ëf ci trompette bi, àllaaxira taxaw, ñu doog a daje ji, ñun ñëpp ñooy duggandoo àllaaxira. Bésu pencum Yàlla ñëpp ñoo koy duggandoo, benn bés la, bés bi nag ñëwagul. Kon ñoom génn nañ àdduna, ndax ñu su dee dañuy wax génn na àdduna, génn na àdduna, waaye nag yeggagul àllaaxira. Waaye dafa am lu am nag, mooy képp koo xam ne suñ yeggee àllaaxira fa nga nar a dugg, moo xam àjjana la wala safara la, loolu ngay dund ci sa bàmmeel. Moo tax yonent bi ne man maata faqad qaamat qiyaamatu. Yonent bi ne ku dee sa àllaaxira taxaw na, ku dee rek sa àllaaxira taxaw na, ndax la ngay dund ci sa bàmmeel loolu ngay war a dund bés pencum Yàlla. Su nekkee ne da ngaa fexe, macha allah, rawdatu min riyadil janna. Su nekkee ne da ngaa fexe hadi xufratu min xufarin naar.
Yonent bee ko wax, su nekkee ne da ngaa texe benn jardin ci jardin ajana yi lañ lay indil ci sa bàmmeel nga koy dund ba bés pencum Yàlla. Su nekkee ne da ngaa texee nag benn pax ci paxu safara ñoo ngi lay mbugal ba bés pencum Yàlla. Moo tax yonent bi ne ku dee sa àllaaxira taxaw na, waaye àllaaxira taxawagul nag. Li tax mu ne sa àllaaxira taxaw na, la ngay war a dundi àllaaxira moom ngay dund léegi, dafa mel ni yow sa àllaaxira taxaw na. Barzax nag baynal xaqi wal xalqi, diggante Yàlla ak mbindeef mi dafa am barzax. Boobu nee na yonent Yàlla Ibrahim, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo taxaw foofu. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo taxaw diggante Yàlla ak mbindeef mi, moom yonent bi. Moo tax yonent bi barzax la. Xam nga moom dafa bokkul fenn ci ñaar yi, bokkul fii, bokkul fële. Yaa ngi dégg? Moom du fii, fa innaka jamun haytu anti shu'unuhu wa qad jiiti fardan duna shaklin mumathil. Fa innaki, bàyyi ne ko yow jamun jamu nga, mooy lële nga, haytu anti shu'unuhu, mais wa qad jiiti fardan, lii nga tamit encore. Bàyyi ñes sa ko wax, mooy lële nga, lii nga. Bàyyi ñes ne tanakkara maarufan lada kulli aqilin wa ma urifa al muxtaaru illa bi aynihi. Tanakkara, yonent bi maskawu na, mel ni luñ sàkk, mel ni mbindeef, te maarufan aarifina billahi xam nañ ne du mbindeef. Su nekkul ci bind mbindeef moom du mbindeef. Lada kulli aqilin. Mu ne wa ma urifa al muxtaaru illa bi aynihi. Mu ne Muxtaar daal moo yonent bi, xamee wuñ ko lu dul ci aynoom, ci aynoom rek lañ koy xam. Loolu li muy firi mooy laa huwa aynuhu wala huwa gayruhu, waxoon naa leen. Ah, ana manko dégg naa mu koy teg keroog. Ah, laa huwa gayruhu wala huwa aynuhu, du moom, du leneen lu dul moom. Dafa doy waar. Loolu moo tax barzax mooy barzax diggante Yàlla ak mbindeef mi, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag beneen barzax bi mooy barzax bayna nubuwwati wa risaala, diggante nubuwa mooy yonent yi wa risaala ak yonent gi. Risaala moom, xam nga olof yi léegi ñoom duñ sax mën a am firi boo xam ne dañ koy teqalee diggante nubuwa ak risaala, waaye ñun ko ni dañuy wax annabaagal et nelal bokkul. Nubuwa mooy ci lañ jëlee nabiyu, ah, mooy woy solo yi, al anbiya mooy woy solo yi. Risaala mooy yonent gi, mooy ki Yàlla yónni jox la message boo xam ne da nga ko war a jàllale. Kon du benn. Képp koo xam ne rasul nga, rasul nabiyu nga, waaye nekkul képp ku nekk nabiyu di rasul. Waaw, nabiyu Jibril dana wàcc ci yow, waaye yónniwuñ la fenn nag. Rasul Jibril day wàcc ci yow te dañ lay envoyé ci benn dëkk pour nga woo leen ci Yàlla. Mais diggante ñaari maqaama yooyu nag, nubuwa ak risaala, am na ku taxaw foofu nekk barzax bi, mooy yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam. Waaye nag barzax bi maanawiya la, du barzax hissiya bi ñu waxoon. Beneen barzax bi nag mooy barzaxun bayna nubuwati wal wilaayati, diggante yonent yi aji solo bi ak wilaaya wali yi. Diggante yonent yi ak wali yi dafa am barzax. Maanaam li ma bëggoon wax ci barzax yi nii, soo gisee ñu tuddee ko barzax, lépp lu jëlee ko ci Yàlla balaa moo yegg ci mbindeef mi ci yonent bi lay jaar. Lépp lu jëlee ko ci mbindeef mi balaa yegg ci Yàlla ci yonent bi lay jaar. Kon mooy barzax bi. Lépp lu jëlee ko nag ci nubuwa jëm ci risaala, wala jëlee ko ci risaala jëm ci nubuwa, il faut mu jaar ci yonent Yàlla Ibrahim, ndax yonent Yàlla Ibrahim ginnaaw yonent bi moo gën a baax ci yonent yi. Beneen bi mooy barzaxun bayna nubuwati wal wilaaya, diggante nubuwa ak wilaaya, mooy amul lenn lu jëlee ko ci wali yi di dem ci yonent yi lu dul day jaar ci Cheikh Tidiane. Amul lu jëlee ko ci yonent yi di jàll ci wali yi lu dul day jaar ci Cheikh Tidiane. Kon Cheikh Tidiane mu ngi nekk barzax bayna nubuwati wal wilaayati. Moo tax moo ngi koy wax: fama faada min zaati nabiyi Muhammadin talaqathu zaatul xatmi duna wasitati. Lépp lu sottee ko jëlee ko ci jëmmu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci hadratu nubuwati, talaqathu zaatul xatmi, bayti waa ngi ñëw, mooy jëmmu Cheikh Ahmad Tidiane mu koy capté pour tasaare ko ci wilaaya, hadratul wilaaya. Beneen bi nag mooy barzaxun bayna al wilayati wal xilaafati, bayna al wilayati wal xilaafati. Waaw, boobu man dama ne dañ ko nëbb. Mooy yëpp feeñ na illa al axira li anna al ayna maktum. Am na baytu bu ma ci tegoon, xam naa suñu waaye dinaa leen ko wax ngeen mën def. Mu ne Cheikh Tidiane mooy barzax bu kawe gi, wa ussul wasaayili mooy fondement wasila yi. Wasila mooy li nekk sa diggante ak sa borom pour jàllale la. Wasila mooy ñooy jàllale fenn. Wa yan bu rahmatin, mu ne Cheikh Tidiane mooy ballukaayu yërmande. Wa bahrul xaqiqati, moom mooy géejug xaqiqa. Fa bil xatmi, mu ne xat, soo bëggee bayt bi baax da ngay wax fa summiya indahum, tuddee nañ ko ca góoru Yàlla ya, bil xatmi ci matal wilaya, wal maktumi ak ki nëbb maqaamam ci góoru Yàlla yi.
Xam nga nag léeg-léeg ñi nga xam ne duñ ay mutasawifiina dañuy weddi xatmul wilaaya. Waaw, ñi nga xam ne nit ay wahaabiya yi wala suñ mbokk ibaad yi, macha Allah, yal nañu Yàlla yokk dégg-dégg, ñoom dañuy faral di weddi xatmul wilaayati bi nga xam ne ni dañ ko gëm. Ñu ne wilaaya amul motal. Waaw, ba ñuy wax Cheikh Tidiane yi moo motal wilaaya yi, jaar fi jaarati bi. Waaye nag comme que nangu nañ ne yonent bi moo matal yonent yi, te ba mu matale yonent yi nee na yonent yi dootul ñëw sama ginnaaw dafa ubbi géejug wilaaya. Kon war nañ xam ne wilaaya gi tamit war na am ku ko ni mu gën a fooree moom ci yonent yi, wali yi il faut am ko ci gën a foor, ndax wali yi dañoo topp yonent yi, fa kullu waliyin ala qadami nabiyin, bépp wali moo ngi ci ndëggu nabi yi. Waaw, yonent bi def na woon bi mu tëjee wilaaya nubuwa, bi mu tëjee nubuwa def ne woon nag bi yonent yi dootul ñëw, te waaye nag dana am ñu ñëw sama ginnaaw di woot na yonent lañ, danañ mat 30. Sa yaati min baadi 30 kazaban kulluhum yadda'i nubuwa. Waaw, mu ne 30 fenkat danañ ñëw sama ginnaaw, kenn ku nekk di wootu na yonent la. Waaw, bokkoon na ci Musaylimatul Kazzab, kooku ci gën a fësle, ah, waaye Sajaaxa nga fa woon, moom tamit wootu woon na, jigéen la woon, wootu woon yonent la. Musaylimatu daal di ko takk, mu daal di noppi, ndax Musaylimatu ci boppam moom daf daan wootu nubuwa. Kii góor la, kii jigéen, góor gi takk jigéen ñi, jigéen ñi daal di noppi ne makaama bi góor gee ko yor. Sajaax la tuddoon. Gis nga Musaylimatul Kazzab, bàyyi nee ne xaawala kawnahu sharikan lahu fi l amri mahdata mashriqi, mooy yootu woon na pour bokk ak yonent bi nubuwa gi. Moom sax moom jamono yonent bi, loolu ci gën a yéeme, moom jamono yonent bi la woon Musaylimatul Kazzab. Mu bind lettre yonent bi ne ko xamal ne suuf si ñaari xaaj la, anna al arda baynana ala qismayni, qismun li wa qismun laka, benn xaaj maa ko moom, beneen bi yaa ko moom. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bindaat ko lettre ne ko lettre maa ngi jóge ci Muhammad Rasulullah jëm ci Musaylimatul Kazzab, ndax moom daanaka daawuñ ko tuddee Kazzab, Kazzab bi yonent bi moo ko ci yokk, mooy fenkat bi. Rahmaanul yamaamati lañ ko daan tuddee, rahmaanul yamaamati, bu màggal la, rahmaanul yamaamati. Waaye nag ñu daal di ko wooy Musaylimatul Kazzab, waaye ne xaawala kawnahu sharikan lahu fil amr. Yonent bi ne ko inna al arda lillahi yurisuha man yashaau min ibadihi, suuf si amoo ci cër, aw ma ci cër, suuf si Yàllaa ko moom, mais li bay jaamu Yàlla rek. Amoon na nee na 20,000 nit ñu toppoon ginnaawam nag, moom Musaylimatul Kazzab. Waaye comme que nangu nañ ne yonent bi moo xatmu nubuwa, ba amul benn yonent bi bu gën a koy grade, wilaaya tamit ñëw ginnaawam te moom moo ko ubbi, naka jekk xam nañ ne kon il faut am wali Yàlla boo xam ne moo gën a fort ci wali Yàlla yi, nga xam ne ñoom ñëpp moo leen di nandal comme ni yonent bi nandalee yonent bi. Moo tax mu ne ruuxi wa ruuxu, nii la joxoñee moom Cheikh Tidiane, mu ne ruuxi wa ruuxuhu sallallahu alayhi wa sallam ka haatayni, sama ruuxu ak ruuxu yonent bi nii la mel, mu joxoñ ñaari baaraam yi. Xam nga arab su nekkee ne arab la, bii nii sababa la, bii nii ibham, sababa, bii mooy wusta, bii mooy xinsar, bii mooy binsar. Bu ndaw bi mooy xinsar, bii mooy binsar, bii mooy wusta, bii mooy sababa, bii mooy ibham. Sababa nag arab dañoo am fasaxa, sababa mooy saagawukaay bi, bi ñuy saagawee, ndax xam nga naka jekk sooy saaga nit bii nga koy joxoñe, moo tax ñu tuddee ko sababa, ñoo ngi ko jëlee ci sab. Ah, woykat bi ne gayri janan wa ana al muaqabu fiikumu fa ka annani sababatul mutanaddim. Mu ne gayri janan, keneen ku dul man ci yéen, janan mooy meññat la, wa ana al muaqabu fiikum, man maay ki ñuy mbugal ci yéen, waaye ku ñëw ku dul man rek dañ koy teral. Fa ka annani, dafa mel ni man sababatul mutanaddim, man maay baaraamu sababa bi al mutanaddim ñeel ki rëccu, maanaam dafa mel ni maay baaraamu ku rëccu, saagawukaay ku rëccu. Xam nga nit soo rëccoo da ngay téye bii rek di mat. Moom dafa mel ni man ni ma mel ak yéen, xaal gi may dund ak yéen, dafa mel ni baaraamu ku rëccu. Xam nga nit su rëccoo day màtt baaraam, moom sababatul mutanaddim. Cheikh Tidiane nee na man nii laa mel ak yonent bi. Kan moo ci war a nekk Cheikh Tidiane? Yaakaar naa xam ngeen Cheikh Tidiane, yaa ngi dégg ak yonent mu ne nii laa mel man ak moom. Waaw, bi mu waxee loolu mu ne fa ruuhuhu sallallahu alayhi wa sallam, ruuxu yonent bi tumiddul anbiyaa wal mursalina, mooy yokk yonent yi ak way solo yi. Wa ruuhi, mu ne sama ruuxu man tumiddul aarifina wal aqtaab, mooy yokk aarifina billahi, wal aqtaab mooy yokk kutbu yi, min al azali ila al azali, depuis ba mooy depuis balaa Yàlla di sàkk dara ba su lépp jeexee. Noonu la demee, mooy yonent bi daal mooy yokk yonent yi, man maa yokk wali Yàlla.
Li ñuy firi nii rek dañoo tënku ci téere bi rek, yaa ngi dégg li ñuy wax ni yëpp, macha Allah, dañoo tënku tere bi nga xam ne moom la borom téere bi rek, bëgguñoo génn mawdu bi, ndax fi mu ne nii ci Cheikhu Tidiane lay wax, dégg nga. Mu ne summiya indahum, tuddee nañ ko ca góorub Yàlla xatmu ak maktuum. Maktuum nag, jàpp leen tur bi bu baax, ah, maktuum mooy kuñ nëbb maqaamam te Yàlla ba kenn xamu ko. Waaw, turu Cheikhu Tidiane la de, waaye comme que nag maqaama gam sol moom Cheikhu Tidiane yi, maqaama googu nga xam ne moom la sol ba kenn xamu ko, maqaama googu dafa am kum ko dénk, ba maqaama gi toxoo dem ca kañ ko dénk, tur bi, turu maktuum bi daal di toxu tamit jëm ca kañ ko dénk. Dafa am katmiya mooy maqaama gi, am maktuum mooy ki sol maqaama gi. Katmiya mooy maqaama gi nëbb kenn xamu ko, ki ko sol nag mooy maktuum, mooy ki nëbb kenn xamu ko. Cheikhu Tidiane moomoon katmiya nag, comme ni moomee xatmiya. Mu xool ñaari dàll la ya muy wax xadamaaya, sama ñaari dàll yi ala raqabati kulli waliyin lillah. Dàll yooyu yaakaar nga ne yam daan sol la, yam daan sol mënul nekk ci bopp mbooleem wali Yàlla yi, déedéet, yooyu dàll la rek. Nekkite dàll li muy firi mooy sama ñaari maqaama yi la bëgg a wax. Cheikhu Tidiane su ne sama ñaari dàll yi ñoo ngi ci bopp bépp wali Yàlla, dafa bëgg a wax sama ñaari maqaama, am naa ñaari maqaama yoo xam ne wali lu muy màgg màgg màgg, yaa ngi ci ron maqaama yooyu. Mooy maqaama xatmiya, mooy xatmul wilayati fi ummati Muhammad. Beneen bi mooy katmu, ah, boobu mooy maqaama goo xam ne dañ ko kaste, kaste ko xam kenn xamul benn wali Yàlla mënuñ ko we. Du sax wali Yàlla, waxuma la sax wali Yàlla, mais yonent yi ci seen i bopp, ah, yonent yi ci seen i bopp mënuñoo xam maqaama boobu. Malaaka yi seen bopp mënuñoo xam maqaama mooy maqaamihi lmaktuumi an kulli lwara siwa nabiyi ma waraahu wara. Mooy Ibnu Baabal Alawi wooy na ko ne maqaamihi mooy maqaama Cheikhu Tidiane al maktuumi giñ nëbbu an kullil wara, mboolem mbindeef mi. Est-ce que mbindeef mi malaaka yi dugguñ ci? Malaaka yi mbindeef lañ, an kullil wara la wax, mais yonent yi mbindeef lañ, aji woy solo yi mbindeef lañ. Mooy an kullil wara siwa nabi, lu dul yonent Yàlla Muhammad. Kenn xamul maqaama googu lu dul yonent bi. Xam ngeen Cheikhu Tidiane nag, am na ñetti maqaama. Benn bi xatmiya la, beneen bi xilaafa la, beneen bi katmiya la. Waaw, xilaafa moom mooy fi mu remplacé yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nommé nañ ko fa ci benn guddi, mooy leylatu bayatil xilaafati al muhammadiyati niyabatan anil mamlakati rabbaniyati. Ci guddi googu lañ ko nommé mu nekk xalifa Yàlla, nekk xalifa yonent Yàlla Muhammad. Ñoo ngi ko nommé maqaama googu ca Araf, te Makka la jóge, Faas la jóge, moom Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane, ànd ak Ali Harazim, dem ca Arafa, fekk yonent yi yëpp a ngi teew foofu, saxaaba yi yëpp a ngi teew foofu. Loolu li may wax mbiru maanaa la, du zahir. Day dégg balaa ñi nga xam ne dañuy critiquer, ñun suñuy wax toujours dañuy sóoraale ñuy weddi, ndax léeg-léeg ñu def la ci yéeféer te fekkee yonent bi nee ne ku jël baati yéeféer sànni ko sa mbokkum julli, su nekkul yéeféer yow yaa yéeféer, te bëgguñu kenn nekk yéeféer. Kon dañuy faral di moytu. Mooy li may wax maanaa la, dafa jeegu benn jeegu, benn jeegu la jeegu. Man nag dina ma jaaxal naka jekk, comme que tamasin yi daana dagg benn cebeeru tàndal ma sànni ko, jëlee ko ca Tamasin nag ca Algérie, sànni ko mu dem yegg Faas ba Cheikhu Tidiane di ko ko tere. Léeg-léeg mu jógee su ñuy ñëw di ziyaare Cheikhu Tidiane yi, gars yi di waaxu ci yoon bi di sonn, moom mu def ko benn jéegu yegg. Mu ne ko del dox nay miskin yi di doxee, nga sonn comme nañuy sonne, nga am comme ni ñuy am. Cheikhu Tidiane nag jour boobu naka jekk xëy na yonent bee ko doon xaar, Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci Arafa, yonent yëpp di ko xaar, saaba yi di ko xaar. Naka jekk moo tax benn jeego la def mbir mi, daal di fa yegg, fekk ñëpp a ngi koy teew. Ñu jox ko garaatu xilaafa, ñu tuddee guddi googu leylatu bayatil xilaafatil muhammadiyati niyabatan anil mamlakati rabbaniyati. Waaye guddi googu bokk la guddi ga muy am xatmiya. Cheikhu Tidiane dafa doon yonent bi tamaaman, ba yonent bi bañ koy rañaan jëm ca asamaan ga, ca Yàlla, yaani ci wàllu misaal, 50 ans la amoon, du dégg. Cheikhu Tidiane bañ koy jox xatmiya, 50 ans la amoon, 50 at la amoon. Ci dégg nga wax bi? Waaw, 50 at la amoon, mooy atum 1000, moom atum 1150 la judd, 1150 ans ci gàddaay yonent bi. Nga teg ci 50 ans, mu nekk atum 1200, mooy 1200. Atum 1200 ci gàddaay yonent bi net, at googu la yegg ci maqaama xatmiya.
Waaw, 1200 la yëg ci maqaama xatmiya moom Cheikh Ahmad Tidiane. Est-ce que dégg nga wax? Mu yéeg xilaafa, mujjee xatmiya. Yaa ngi dégg? Bi mu yéegee xatmiya, gis nga bi mu yéegee xatmiya, ah, 14 at ñoo ci tegu, ah, mu yéeg katmiya. Waaye balaa loolu ci ay 6 weer ci la yéeg xilaafa. Ci dégg nga? Waaw, xam naa dinaa leen ko gën a faram-fàcceel beneen bés, parce que man dama ko wóyal bay ci joxoon naa leen ko de. Li cheikhi laylatun salaasun tanjali talaatuha fi ayni kulli mubassiri, xatmiyatun katmiyatun wa xilaafatun anha taqaasara qadru kulli mushammiri. Bay ci maa ko wóyal, joxuma leen ko. Ah, dégg ngeen? Waaw, mooy Cheikh Ahmad Tidiane am na ñetti guddi. Li cheikhi laylatun salaasun tanjali talaatuha, cinq guddi yooyu moo ngi feeñ fi ayni kulli mubassir, ci bépp képp kuy gis rek, bëtu bépp, ci bépp bët kuy gis ci góoru Yàlla yi rek, Yàlla wan na la ñetti guddi yooyu. Mooy xatmiyatun, katmiyatun wa xilaafatun. Bi ma waxee xatmiyatun, xam nga xilaafa ci war a tegu, parce que xilaafa la am ginnaaw fukki fa fukki ginnaaw ay weer, yaa ngi dégg de, mu daal di jot katmiya. Waaye xatmiyatun, katmiyatun wa xilaafatun, comme que xilaafa ak katmiya bi dañoo jegante, yaa ngi dégg. Mu ne anha taqaasara qadru kulli musammi, maanaam képp ku wagu woon jëm ci Yàlla gàtt nga ci jot ñett yi. Yii nii Cheikh Tidiane kese moo ko mën a am, amul kenn ku ko mën a am ku dul Cheikh Tidiane. Léegi nag benn bi wala ñaar yi, ñaar yi dafa am ku mu ko solal, ñaar yi xilaafa beeg katmiya. Xam nga Baye Niass suñ ne al xilaafa rek Baye Niass la radiyallahu moom moo wutu Cheikh Tidiane yi wutu gu mat sëkk, xilaafa tamma mutlaqa. Te tamit moom moo sol maqaama katmiya, bañ na ko ba soo gisee ñu tuddee ko katmiya. Gis nga katmu, katmu mooy luñ nëbb, katmu daal mooy luñ kaste te mën a ko gis. Naka jëkk bàyyi ñëw ba jëmmam, yaa ngi dégg, wane katmiya bi, ndax ñaar ñi njëkk ñi yonent bi dafa weexoon, Cheikh Tidiane yi dafa weexoon, ah. Waaye nag moom mu ñëw nekk nit ku ñuul pour wane ne maqaama gi dañ koo nëbb, ndax li nekkoon ci ñële nan lay feeñee ci nit ku ñuul te ñu weex ñi nekk ni xam nga loolu rek nëbb la. Ci dégg wax fa anta leylu, fa anta subhu wa leylu lbahim. Xam nga naar bi ji ñoon na ko Baye Niass, fa anta subhu wa leylu lbahim. Mu ne Baye Niass yaay suba ju leer ji, waaye yaay guddi gu lëndëm ji. Yaay suba ju leer ji, xam nga li muy firi mooy ña ñëwoon leer ñu xam seen maqaama, dara nëbbu ci yow, yaay ñoom. Waaye yow yaay guddi gu lëndëm gi nga xam ne pour nit gis la il faut mu uti làmp. Ci dëgg mu ne li xatmi wilaayati, ndax li matal wilaaya moo tax ñaari tànk yi Cheikh Tidiane wax ñoo ngi ci bopp bépp waliyu Yàlla. Mooy tànku xatmiya ak tànku katmiya. Benn bi feeñee na ko Cheikh Tidiane, moom mooy xatmu al wilaaya fi ummati Muhammadin, moo matal wilaaya ci xeetu Muhammad. Waaye bii nii bañ nëbbu moom solal na ko waaja ca Saalum, yaa ngi dégg de, waaja biha kawlaxun daat wa siinun wa saalimun biha daatil afaaqu waftaxaral jinsu biha kawlaxun daat. Ngeneen la rek dañ koy wax, mënuñu koo nëbb. Ku ko bëgg a nëbbu it da ngay sonn. Ci dégg nga wax bi moo tax il faut mu ñu wax ko jëlee ko rek biha kawlaxun daat wa siinun wa saalimun. Siin ak Saalum yëpp fa lañ leere ci faydu biha daatil afaaqu waftaxaral jinsu. Mu ne li xatmi wilaayatin, ndax moo matal wilaaya, wa kitmaani rutbatin, ngir liñ nëbbu darajaam moo tax ñu tuddee ko maktuum. Tuddee nañ ko xatmu li xatmi wilaayati, ñu tuddee ko maktuum li kitmaani rutbatin, ndax liñ nëbbu darajaam moom Cheikh Ahmad Tidiane. Bihi xatamal mawla, mu ne bihi xatamal mawla kamal al wilayati kama xutimat rasan bi ruhin wa kilmati sa yanzilu xaatiman zuhura wilayatin fa laysa waliyun baadahu bilmachiyati wa inni kanaytu abal faydi innahu yumiddu jamia alalamina bi faydati fa kullu waliyin kayfa kaana bi bahri umidda bi qadri ma lahu min fadilati. Mu ne Cheikh Tidiane bii ci moom, aha, mu ne Cheikh Tidiane bii ci Cheikh Tidiane xatamal mawla la Yàlla matalee kamaalal wilayati, mooy wilaya gu mat gi, kama xutimat comme nañ matalee wilaya gi raasan ci bopp ci wàllu zahir, bi ruuhin wa kalimati, ci ruuxu Yàlla gi ak kalima ak Yàlla gi. Am na ko ñuy tuddee ruuhullahi wa kalimatullah, kooku mooy yonent Yàlla Isa. Cheikh Tidiane yi moo matal wilaya ca kamaal bi ci mot gi, maanaa keneen du ñëw passé foofa.
Waaye nag pour wali yi dootul ñëw, loolu moom du moom moo ko motal. Ki koy motal mooy yonent Yàlla Isa. Yonent Yàlla Isa dana ñëw mujjantalu jamono. Su ñëwee bu boobaa beneen wali, yonent Yàlla Isa su génnee àdduna, beneen wali yi dootul ñëw, ndax su génnee àdduna 120 at ñoo ciy tegu àllaaxira taxaw. Mooy 120 ans ñoo ciy tegu àllaaxira taxaw. Yonent Yàlla Isa dana ñëw nag mujjantalu jamono. Kon xamal ne matal yi ñaar la: matal gi ci mat gi, maanaam Cheikh Tidiane matal na ko, beneen wali dootul ñëw ku ko raw. Beneen gi nag mooy matal gi doo.